Dafa am lu ma waxoon daaw, ma ne leen ñii liñ def nii bu matee at te gisuñu dara mooy ñun nekkuñu ci dara. Loolu dama ko waxoon. Yaa ngi fàttaliku quartier général daaw vendredi gi fa Amadou Ba ñëwee.
Oui.
Mu ngi noonu bi kii di Badzo ba muy wax kàddu yu ñaaw yi mu doon wax Amadou Ba foofu ca quartier général, di ko manquer de respect, di ko offensé, di ko sax saaga, lu ne mu wax ko Amadou Ba, di ci dugal Ousmane Sonko, lu ne mu wax ko ko. Nga gis ay Bouba Ndour ñu mel ni ñuuti neutre jàpp seen self, comme la sama sëriñ daan wax, boo koo dégg mu ne dafa neutre, nekk neutre contre kii?
Contre kii.
Kon loolu leeroon na. Ñu pare ca loolu, Bouba Ndour def vidéo, ñu yaakaar ne day ñaawlu acte yi xam ne moom la Badara Gadiaga def, muy wax leneen ak leneen ak leen, ñaawlu ko benn yoon. May leen ñii liñ def nii, liñ def Amadou Ba nii, ak liñ wax ci Ousmane Sonko, ak liñ bay bayal, liñ bàyyi nii publiquement ñëpp di ko seetaane, bu matee at te gisuñu dara mooy ñu nekkuñu ci dara. Ana mu tey? Ani ki doon xas Amadou Ba? Ana ki doon ñu wax lu ñaaw Amadou Ba? Fu mu ne? Mu ngi këram. Est-ce que mën naa génn?
Déedéet.
Est-ce que mën naa dem quartier général?
Déedéet.
Est-ce que mën naa dem jàkkaarloo?
Déedéet.
Ani Amadou Ba, si lan la ne? Ñoom ñaar, xoolal niveau yi, kan moo yokkute, kan moo wàññi? Amadou Ba su la mu ne?
Ministre la de.
Ministre la.
Portefeuille.
Maa la wax loolu, ministre.
Amadou.
Ministre, xam ne yow fi nga nekkoon say kilifa, Amadou Ba mooy seen kilifa si culture.
Culture.
Mooy seen kilifa jamono ji. Ñu ne yow da ngaa wàññi, da ngaa régressé. Fan nga nekk? Yaa ngi ci ay tolof tolof. Fi mu ne fi nga nekk sax sa kër, périmètre booy gën dañ la koy rëddal ne la fii nga mën a yem, mënoo yem fële, mënoo dem ca plateau ba nga demoon. Ñu ne an ki daan présenté émission bi, ki daan tax émission bi am mu koy présenté, ñu leen mu ngi ndugg siin, mu ngi ci ay xat-xat yu métti. Ani Bouba Ndour? Ñu ne Bouba Ndour bopp fi mu ne nii maanaam xamul, maanaam calculer ko sonal fi mu ne nii, xamul nu ñuy def. Boo seetloo premier jour koor gi, quartier général amul, amul, démb lay door a am, parce que dañuy tâtonner jamono ji. Li dañ ne lii mënta ñàkk rek.
Mais gars yi seetaan nañ nag.
Seetaan nañ, xam nga.
Ah, man mii fa laa nekkoon di seetaan.
Xam nga la moo la yóbbu boo seetaanee?
Dem naa De, seetaan naa ba mu jeex.
Boo seetaanee xam nga la moo la yóbbu boo seetaan? Très bien.
Kumpa rek la.
Kumpa.
Non, du kumpa, man moom dama doon seetaan franchement.
Waaw, yow Peut-être yow yow Mais naturellement démb ñu bari seetaan gi ñuy dem, man mii sax man.
Man moom dama doon seetaan. Tey tamit dañuy seetaanaat.
Baa xam nga ne man maa ngi woon plateau moment boobu, mais dama di Déglu ma, seetaan ma, dama doon kumpa kan mooy présenté.
Mais da nga doon seetaan? Ah, mais moo nga ma message.
Kan mooy présenté? Ma xool gis paa bi taxaw mel ni ku nekk rajo.
Moom rajo.
Ma ne ku comme ku nekk rajo. Paa bi taxaw mel ni ku nekk rajo. Ma leen xool leen li rek, da ngay seet ni pourtant mënoon nañ ko jox sama waay Pape Thioune rek, mënoon nañ ko jox rek mu doxal. Xam nga lan la ñuy def, force jox ko Alaaji Assane, mënoon nañ ko jox Pape Thioune mu doxal. Mais loo ci gis, da ngay gis ne wax dëgg Yàlla mbir mi ni mu daan mel ak ni mu daan intéressé Sénégalais yi demeetul noonu. Da ngay nangu kañ nga koy xam, koor du benn fan de. Nañ ko ne nga xool programme yi, mais aussi mbi bu ren bi ñi am kilifa ñu bari góomu ñu ñëw ci.
Yaakaaruma.
Ah.
Ah oui.
Démb de yonent bi lañ tàmbalee moom. Nabi.
Kan moo ko moom?
Ñëpp ko bokk de.
Kan moo ko moom? Dama ne la ren ñi am kilifa ñu bari duñ fa teg tànk.
Ah, mais dinañ dem parce que Pape nekk fa quand même.
Déglu ma rek, déglu ma, déglu ma rek.
Ah.
Am na ñoo xam ne sax.
Yow bu ñu la invité woon doo dem?
Gëj naa mën a dem. Am na ñoo xam ne sax daan nañ dem nekk ay kilifa, mais regretté nañ liñ fa daan def ak bañ fa daan dem. Imaginel yow nga daan dem ci bërëb bu ni mel, ki la daan invité, ki la daan présenté, ndikiti yoo ci lii ak lii ak lii la doon dox. Te loolu yow étant nitu diine nga xam li ci sunu borom wax. Tey ñooñu woowaat la nga nar faa dem te xamoo noonu ñooñu fa toog nuñ toogee, comme ni ko Fou Malade waxee keroog jàkkaarloo ku ne di ko xool.
Yëkkateeguñu mbalaan.
Maa la wax lool bi Fou Malade naan ñun ñii ñuy toog nii lu ñu wóor ndax amul ku ko nekk fii, gars yi di ko xoolaat ba léegi nii ñi fay toog nii loo ci xam.
Xaritu ñagas la nag.
Non, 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 daa sadik nag Fou Malade keroog bu ma waxee ma damaa tiit sax, ma ne Fou Malade nag vrai rapport la quoi, moom sadik na ba pare.
Nga gis bu wane ni.
Gars yi, waaw, gars yi ba tiit bi ma waxee loolu ñëpp a tiit di ko xoolaat. Mu ne lii mooy sañ wax dëggantaan. Léegi nag yow état kilifa diine wala nitu diine wala koo xam ne maanaam kàddoom bu jógee rek dafa am ñu muy représenté par rapport ak contexte bi ñu nekk, par rapport ak li xew foofu, par rapport ak ki ko doon doxal, par rapport ak ñi fa nekk, xamoo kii nu mel, xamoo kële, yow yaa jëlaat sa responsabilité di représenté diine gi naan da ngay dem di fa wax waxum diine, te alors que ki leen daan dalal di waat si ay sëriñ nag di tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndekete ñu ngi ko doon tudd ci nu mel. Boo amee kilifa dëggantaan lu mel nii bu ren bi, da nga koy boycotté, da nga koy boycotté de.
Très bien.
Foo xam ne ay mbir ñu ko fay tudd, mbir yoo xam ne Yàlla sunu borom la mu ca wax rek, nga nar faa demaat toog di wax. Te boo fay wax sûrement war nañ wax ci actualité, te booy wax ci actualité, actualité bii gën a dominante ci réew mii mooy mbirum homosexualité, mbirum acte contre nature yi fi xew nii.
Mbirum transmission volontaire bi, problème bi mooy da ngay dem ba foofu bañ a offensé, ba amaana dëgg gi ñu ci war a wax doo ko wax. Bëgg neexal ay nit, ndax enveloppe yi foofu day am de. Gars yi di c'est ça. Gars, très bien, gars yi dañ Karim, yow nga toog jàkkaarloo.
Man looloo ma yéem ba léegi.
Waxoo ne da ngay raye, yow nga toog jàkkaarloo xataraayu woo Bouba Ndour, xataraayu à ta place. Léegi Bouba Ndour mi nga xam ne moom nga fekk se yaakaaroon ne peut-être parce que Bouba li mu def keroog fale mu jéem ko def.
Mais loolu lan moo ko ci mën a fekk moom Karim mu wax?
290 ba 5 ans d'emprisonnement man ko dal, menace de mort la.
Li mu wax nii.
Waaw, moom Karim, menace de mort, menace de mort la def.
Maanaam bu ko juge bi bàyyee, moom ci boppam mooy dem rey.
Menace de mort, loolu rek nii Karim wax noonu rek dañ ko ci waroon convoqué, parce que li mu wax Pape Cheikh Diallo, maanaam def na wala deful, menace de mort war ci am. Ak bu ko juge bi bàyyee boobu sax, yow yaa ngi attaqué waale juge bi. Bu ko juge bi bàyyee kon waru koo bàyyi loo xam ci dossier bi, ndax yaa téye dossier bi.
Offense à magistrat la.
Ne da ngay venger wu, da nga koy nangam nangam. Loolu bi mu ko waxee dañ ko waroon a convoqué, parce que loolu baaxul ci réew, kenn du ko yëkkati comme kàddu. Léegi tey jii yow xataraay woo fële bañ la invité, parce que da nga dem déglu yow, n'est-ce pas? Ndeysaan kere baa xam nga ne Karim dem bi mu dem foofu, Ousmane Sonko la doon représenté, Ousmane Sonko la doon représenté ba muy vaar Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko nekk foon, mu tegal Ousmane Sonko li mu bëgg wax étudiants yi. Léegi mu tegal ko Ousmane, tegal ko étudiants yi, étudiants yi comprendre li Ousmane Sonko bëgg na wax.
Keroog dafa luppe.
Dafa luppe fépp.
Dafa luppe.
Léegi nag xam naa loolu ko perturbé ba li muy waroon a wax, n'est-ce pas, ci cas homosexualité beeg nangam nangam, man cee wax dara lu tegu. Léegi Bouba Ndour, ku mel ni Bouba Ndour ñëw taxaw ci beneen posture bëgg foofu tamit, da ngay comprendre Bouba, ndeysaan, da ngay xaw sax yërëm Bouba. Bouba sax da nga koy xaw a yërëm. Xam nga koy yërëm mooy Bouba mu ngi jéem def kem kàttanam pour wane ne ñun waa GFM d'accord ci yu nu mel nii, pour bëgg wane ne ñoom amuñ ci implication, pour bëgg setal seen bopp. Ndeysaan, mu ngi cay jéem, waaye jéem gi ci biir yaa ngi gis ne en même temps bëggut a gaañ Pape Cheikh Diallo, waaye mu ngi bëgg a leeral ne ñoom duñ ci dara, en même temps bëgg a leeral ne ñun bëgguñu homosexualité, lii bu dee dëgg bëgguñu lii nangam nangam. Boo seetloo saa daan lii bu dee dëgg, bu dee nangam nangam, nga gis ne maanaam dafa nekk ci ñaari côté yi, bëggul gaañu fii waaye bëggul gaañ fële. Gaañu fii mooy wax Sénégalais yi génn ah yéenay cautionné lii, parce que seen yéen lay liggéey nangam nangam, bëggoo gaañ kii parce que yéen doon liggéey. Moo tax keroog da nga koy xaw comprendre. Léegi ku mel ni Karim xataraay woo xaar ba jóge foofu dem ca beneen télé toog fa di xataraay. Man Karim mooy kan? Moo tax waxi Karim sax ay retaan sax la lay def quoi, wër na Yàlla ay retaan lay def. Mais xamal ne daal alaaji cas bi nekk na cas boo xam ne wax dëgg Yàlla doy na waar trop trop, parce que li ci gën a doy waar mooy saa soo xëy dégg ay arrestation yu bees.
Zal moom fu mu doon dem?
Dégg naa Nioro la doon dem pour waajal dugg Gambie, parce que moom xam nga des fois xamoon ne yow yaay dugal sa bopp.
Jot nañu soppi tur yi nag.
Moo live leeral lool. Xam nga yaay dugal sa bopp.
Ay ca këfal.
Waaw, xam nga moom dafa am ci équipe bu mu bokkoon.
Waaw.
Mooy teamu Mame Ndiaye Savon.
Waaw, jaay affaire ya.
Xam nga mariage bi, bon sooy bon mariage bi yaa ngi dégg kii naan ñëw naa, kii naan ñëwul. Moom nag gars yi dañ ko laaj fan la ne, comme yow proche diw nga, gisuñu la. Naka de boobu moo ngi dem muy def benn live, boo gisee ay vidéo da nga koy dégg mu naan ñooñu dafa am si tukki yu mu ne. Jamono gi moo ngi Ñooro. Jamono gi nag moo ngi Ñooro bi mu ko waxee. Te boo demee xool, man biñ ne jàpp nañ diw, damay dem xool kontam kañ la gëj a dugal vidéo. Boo xoolee dem si guddi il y a 4 jours. Maanaam ah donc kon kii tàmbali naa def. Léegi nag la fekk mu ne moo ngi Ñooro. Tey gendarmerie bu Kër Massar teg na loxo benn waay si ñoom, am na feebar bi nga xam ne moo di VIH bi. Mu gis ne moom ak Zal dañ doon waxtaan message: "Chérie, comment tu vas? Tu me manques." Noo tëddee si diggante góor ak góor. Bu ca loolu amee te waaye keneen ki moo ci nekk góor ki, moom moo ci nekk jigéen. Dans ce cas da nga ko jàpp parce que kee ñoo ngi siy wax si moom wàllum sida. Li ni mel nag, bon, Kër Massar comme ni mu koy defee, ni mu ko jëlee jox ko Sali, ñu dem jëli ji Ibrahima Masib Seck, nuñ ko jëlee jox ko maanaam waa Nioro aussi, noonu la ñuy jéem a andi jee ki nga xam ne moo di Zal. Léegi nag bu demee, comme da koo dabala woon, bu jàkkaarloo commissaire dina ko pay wala mu ndal ko. Jërëjëf.
Léegi daal de toute façon daaw daa nga dugg ca way bi may faral di dégg.
Non, man ma mais day caaxaan de, man yàgg naa ko wax ñii de.
Waaw, way.
Mu dem ñu bëri dañ maa woon ne ma yaa jàpp lu diw.
Way pour man jigéen a ko way sax, mais da ngay gis ne li tax ma ne la moom moo dugal boppam mooy daw bi mu daw, maanaam le fait que mu doon jéem a daw rek, yow teel ngaa wane ne yow.